Ñoo ngi toujours ak Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye nee na Reug Reug mooy meilleur lutteur de la saison. Mais léegi daaw combat bu dàq ci saison bi ban la? Gis nañ fi Bombardier Balla Gaye 2, gis nañ fi Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, gis nañ fi Eumeu Sène Bombardier, gis nañ fi Reug Reug Gouye Gui, gis nañ fi ak kan ak kan, Tapha Tine Boy Niang 2. Combat yi bari na, bari na lool, même si espoir yi amoon na. Ban combat moo dàq ci combat yi moo nga xam ne yow doon ko fàtte?
Waaw, bi ngay mën a indi rek mooy Eumeu Sène Bombardier.
Eumeu Sène Bombardier moo dàq saison bi.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw, lu tax?
Ñu bëri dañ ne Eumeu Sène dafa juumoon ci Bombardier. Bee passé quatre appuis la woon. Ñu tax tëggaat combat bi muy revanche. Xam nga, ñëpp ne Eumeu Sène fu muy jaar Bombardier.
Fu muy jaar.
Eumeu Sène ñëw indi grandeur. Indi bëre, indi xeex. Jàpp Bombardier. Bëriloo ko. Ak Bombardier ni mu mel. Faqat ko.
Faqat ko.
Xam nga, bàyyi ko fa. Kooku def na spectacle bu garaaw. Loolu mën nañ wax ni combat bu gën a neex ci saison bi la, ndax combat bu egg la.
Bu àgg la.
Egg, xam nga, ci poids lourd. Ndax dañ doon wax ni poids lourd, seen combat yi daawul egg ci arène bi, dafa am lu fi nekk ak yooyu.
Dëgg la.
Eumeu Sène presque mën naa ni ak Tapha Tine. Ñu njëkk a dindi loolu, dañ naan day nii rek, day combat bi day kii ak yooyu. Mais tey Eumeu Sène moo ñëw dindi loolu, ndax moo ñëw daan kii di Bombardier. Gris Bordeaux tamit Balla Gaye. Combat dàqu ko ci arène ci saison bi. Ndax bëri xeex, bëri am na fa. Xeex am na fa, fayet bu bay amateur yëpp. Ku ci fayoon sa billet, boo jëndoon billet 1 million sax. Koroog merewoo ñaari mbër yi. Ndax bu dee Eumeu Sène, bu dee Balla Gaye, bëri na, xeex na. Bu dee Gris Bordeaux, fayet naag Balla Gaye, bëre moom bala ci am. Kon boobu combat tamit mën nañ ko jox ci tamit bokk ci le meilleur combat yi.
Meilleur combat yi.
Ak yeneen combat booy yi nga xamante ni tamit moo fi am. Ku ci mel ni Sokh.
Ak Franc.
Ak non, Sokh ak Franc. Loolu tamit combat bu mel noonu. Di féliciter promoteur bi ko tëgg. Xam nga, di ko ñaanal muy doomu père ba bi. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ndax koroog indi première nga def journée bu mel noonu. Indi lu mel noonu. Wax dëgg Yàlla tamit combat boobu lañ ca doon séentu gis nañ ko. Ñu waxati tamit ñu indi Gora Sock.
Waaw, ak Fils de Balla.
Ak Fils de Balla, muy ay espoir. Yu war a dem ca kaw. Koroog tamit loolu boobu combat tamit war na day des ci taarixu làmb quoi.
Taarixu làmb.
Xam nga. Kon làmb ji franchement daaw daal.
Reug Reug Gouye Gui moom daa yomb xanaa.
Non, Reug Reug Gouye Gui moom non, yombul sax.
Yombul.
Ndax xam nga Reug Reug Gouye Gui mënuma ko wax dara.
Waaw, lu tax?
Ndax dafa am ak booy bi problème. Booy xam nga nan booy bi dëkk bu Bou Siteu. Ma yëg ko. Daal di oo Reug, daal di oo Guy gi. Téléphone mu ne ma: "Grand, man ni nga def ba jot ma sax jaaxal na ma. Foo jëlee numéro bii?" Ma ne ko: "Yaa ma ko joxoon aéroport, yàgg na." Xam nga, mais leen rek tax ma wala sa digganteeg Bou Siteu, dama bëggoon ngir Yàlla ak jëmmi waa kër kii yi nga yaakaar. Bu Kunta Njaasaan bi nga yaakaar. Lépp loo jàppoon, nga bàyyi ko ngir Yàlla. Mu ne ma: "Grand, billaahi wallaahi, damaa fayoon sama téléphone pour dem ci yoon, mais bàyyi naa lépp lu ma jàppoon."
Ndeysaan.
Lamine mën na ma seede, ma owaat Bou Siteu. Defaat loolu. Man li may def dama koy def ci suuf, kenn du ko yëg. Loolu moo ma war. Kon Guy gi tey dama koy ñaanal képp ku ma am combat ku dul waa Caaroy.
Moom moo la war.
Dama ciy taq rip, ndax daf ma may lu mayul kenn.
Dëgg la.
Après ci la gars yi dem nag dem këram waxtaan ak, mais lu jiitu loolu, man ñaan naa ko ba mu may ma.
Kon affaire bi si yow la sooxee.
Ci man la soxee ko, Lamine mën na ma seede.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ma may nag, Yàlla na doon ay victoire am.
Kon yow prix fair play war nañ la ko jox.
Waaw, Lu ma gis ci lu ñaaw luy defar, loo xamante lu ñaaw la ci écrit, damay dem dox ko ba ci caari géej gi, ma ne mën nañ ma seede.
Sportivité, dëgg la. Dëgg la.
Ay yoonu gendarmerie lu ne, dama ciy dox waslu sama ax.
Dëgg la.
Xam nga, bu dee kuñ téye sax, nga war ci kii, damay dem si sur maître El Hadj Diouf, génn ay mbokkam.
Dëgg la.
Soo waroon a fay nangam, ma fexe ba maître wàññi ci jàpp ci pour ñu plaider la pour nga génn. Man loolooy sama warugar.
Loolu mooy sa warugar.
Xam nga, moo tax ñi may jugé naan Xaadim lii, dañ maa xamul.
Dëgg la.
Mais man ñaanuma Yàlla yomal xiyam may jàkkaarloog Yàlla suñu borom wala Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam wala Xaadim Rasul mi ma tudd may rus.
Ngay rus.
Du ma ko def mukk. Waaw, mais on ne me tue nag, on ne me déshonore pas. Ku ma tooñ nag te nga tooñ ma, ndax man du ma tooñ. Képp ku ma tooñ nag wala nga def ma loo ma warta def, dinaa ko digalanteeg yow ba mu saf sap.
Dëgg la.
Mais léeg-léeg bu ma nit tooñee sax, am na yu bëri yoo xam damay sëgg mu jàll, ndax bëgguma liy nelaw ci man di yeewu.
Di yeewu.
Ndax Xaadimu Rasuul la ñu tudd.
Yàlla bu mu yeewu.
Waaw, allahumma amiin waa Iba.
Oh, léegi Bombardier nga ne Eumeu Sène Bombardier, nga ne mooy meilleur combat de la saison.
Waaw.
Lan moo la impressionné si Eumeu Sène si jour boobu?
Non, c'est-à-dire man, Eumeu Sène, ku gis ni mu dugg see, xam nga, indi njuugu manga deux bi.
Xanaa mbër buy dugg si da ngay yëg victoire am.
Non, mbër bu dugg see. Xam nga li tax ma wax la loolu? Man toujours ci tuusu mbër laay compter, ndax dama ciy bàyyi xel, ndax man yu bëri samay tuus dama ci doon bàyyi xel, dama ci doon am lu may vee. Gora Sock, bi muy indi, bi muy ñëw contre Fils de Balla, ndam lu leer naññ la indi woon. Tey soo demoon ci Gora Sock laaj ko, dina la ko wax.
Ndam bi la moo ko génnee si ay loxoom?
Bi may ñëwee di seeta di ànd ak Cissé bu sëñ Babacar, di ko nuyu en passage.
Parrain bi ngay ànd ak parrain bi, waaw.
Dem ba këram ànd ak moom gunge ko, muy sama xarit.
Dama ñëw. Ci ànd ak sëñ Cissé ñëw. Ñoom sëñ Cissé di yéeg boobu Gora Sock mu ngi tuus.
Waaw.
Ma ñëw di seetaan ci tuusu Gora Sock.
Waaw, gis naa la nga taxaw.
Waaw, ma taxaw. Ndax tamit Gora Sock dafa bokk ci mbër yi ma naw man.
Waaw.
Ndax day champion. Di jàmbaari fëkk tëdd.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bu amee comme beneen combat bu dul waa Thiaroye, Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Ci ndam lu leer la toogoon.
Waaw.
Balla Diouf bàyyi fa tuus ma.
Waaw.
Ñëw taxaw ci cent sori ma ne 100 mètres. Ne ma Khadim Ndiaye ba mu wuyu ko mu ne ma sa nangam tan. Balla Diouf. Ci laa xam ne nag yaa ngi yàqal nit ki. Te xamoo ci dara. Am na mbër yoo xamante ni mën nañoo toog ci seen ndam. Aw saaga rek mën leen a yàqal. Wala nga coow rek, coow lu ndaw rek mën leen a yàqal.
Dëgg la.
Xam nga. Du man looloo indi yàqal ba looloo yàqal Fils de Balla de. Looloo yàqal Gora Sock. Mais li ci ëpp loolu ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw. Te ñuy ba liggéey suñu amatee ay mbër di leen yóbbu ci làmb yi.
Waaw.
Ngay encadrement. Yow yaa war a téye nit ba coow waru fa am. Ndax coow àndul ak victoire.
Coow àndul ak victoire, dëgg la.
Doo seetlu léeg-léeg mbër dina am mbër dinañ ko jekku sax. Mu géem a attaqué beneen camp bi. Pour coow am. Pour lëxëje carte gi. Loolu ko xam làmb dëgg moo koy def. Xam nga.
Waaw.
Te ku wuti doo bëgg coow mukk.
Doo bëgg coow.
Doo dégg léeg-léeg ñu am na ñoo xam bu ñuy tukki da ngay laajte rek ñu ne la dem na.
Dem na, dëgg la.
Am na ñoo xam seen mbër bu siiw. Te Gora Sock loolu bokkul ci ay nitam ndax bokkul ci ay mbiram ndax xale bu yaru la.
Dëgg la.
Nañ invité genre encadrement yu mel ni Balla Diouf te barke Serigne Fallou bàyyeegul. Ndax affaire boobu Iba Kane loolu daf ma métti trop, c'est la première fois nit taxaw ci sama kanam saaga ma.
Xaadim tegal lépp si suuf waay.
Ndax xam na ni bu ma nee ba rek ñu téye ma. Mais bu ñu daje woon ci mbedd rek. Moom ti ma connaît très bien, maa ko njëkk a jox ngemb moom Mbaye Diouf.
Moom Mbaye Diouf.
Ci écurie Mermoz maa ko njëkk a jox avant muy dem Fass, maa ko jox ngemb. Ne ko nii la ñuy bëre ak ñoom Kor Diouf. Kon su demee tey di ma wax lii, am na loo xam su ma ko waxoon mu ñaaw te li muy wax naan Abbas Ndoye ay businessman la. Ñun waa Caaroy Géej suñu amoon président bu mel ni Abbas Ndoye, dañuy daw ba Ndar.
Dañuy daw.
Ndax il est le meilleur.
Léegi ñu des si Eumeu Sène, nga ne dafa dugg si tuus.
Wàcce boppam.
Wàcce boppam.
Tuus njuug.
Waaw.
Ba egg suuf.
Waaw.
Daal di jékki-jékki jóg. Def ko comme manga. Jékki-jékki fecc feccu manga. Ci laa xam ne ci laa ne ki ma dendal. Sa waay moom moom làmb ji tey.
Ci biir géew bi nag.
Waaw, ma ne mu ne ma lu tax ma ne ko kii moom moom làmb ji tey. Ndax làmb wuyu si na ko tey.
Dëgg la.
Muy Eumeu Sène. Te nag day ndaanaan nag wax dëgg Yàlla.
Muy Eumeu Sène. Day ndaanaan.
Ñu bëri nag dañ ne sax man damaa ànd ak Eumeu Sène, damaa faral moom, wóor na Yàlla. Xaw ma këram nu mel. Xaw ma numéro Eumeu Sène. Ndax 77 la wala 66.
Waaw.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mais nag xam naa ne nit ku baax la. Teg la c'est un grand champion.
C'est un grand champion.
Grand champion. Buñ ko réewut. Muy Eumeu Sène. Te mbër la moo xamante ni. Car macha Allah toujours foo ko gis mi ngi forme.
Mu ngi forme.
Kon wax dëgg Yàlla wax xale yi. Damay wax samay booy fii sax.
Waaw.
Dee leen xool Eumeu Sène. Presque génération bi yëpp moo ci mag ah. Mais kum ci taxawal bu la téye doo doy.
Doo doy.
Ndax am na kattan te am na hygiène de vie. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama xarit la nag na bu ma ko.
Dëgg la.
Ndax sama waay la nag. Sama waay la wax dëgg Yàlla.
Donc Sa waay la, waaw.
Sama waay la, di nuyu Landiang.
Di nuyu Landiang, waaw, d'accord.